Ma la wax kaamil lay doon.
Donc ba léegi ñu des ci affaire jaaro bi. Parce que li nga wax ne maanaam dañoo gis ne Baye Fall ngay dund. Te ñëpp ñu ngi naan Baye Fall ak jaaro ak yu mel noonu. Est-ce que mën nga ñu ci dikkal?
Sama sëriñ bi ma jébbalu dani ma jaaro bi da ngaa nay, waaye or nga ko war na def. Sëñ Cheikh Fall Baye góor moom sëñ Moudou Moustapha Fall, doomi sëñ Moudou Moustapha Fall lañ tudde sama sëriñ. Sama sëriñ sëñ Fallou Fall borom ndaam àjjanaa ko jur, muy sëñ Cheikh Baye góor mi ànd ak borom ndigal Fall. Nee na ma jaaro bi or nga ko waroon a def. Xam nga kon bokkul ak ñiy wax te duñu xam naka laay takk sama jaaro bi. Sama jaaro bi faatu rek moom may tàqaleeg moom, parce que jaaro bi ak maam Cheikh Rafal bokkunu. Maam Cheikh Rafal ba boo koy bëgg ci xol nga koy bëgg, doo ko bëgg ci jaaro. Loolu laa bëgg a yee Baye Fall yëpp. Maam Cheikh Rafal man fi ma ko bëgg dafa ma ko def bokkul ak fi ma def jaaro bi. Jaaro bi bu ma ko xëccee sànni ko mu deñ. Fi ma def maam Cheikh Rafal bu ma ko xëccoon sànni ko du deñ. Kon dañoo war a xam ni que man sama jaaro bi ak maam Cheikh Rafal c'est pas la même chose. Cheikh Rafal tudd naa ko ñetti doom, foyewu ma ko, xam naa ko bu baax. Ñii di wax ñii maa leen ko gën a maîtriser, ndax man Cheikh Rafal mag feeñu woon am yum def ci man, ma jóg dooni Baye Fall sans ma tàggu kenn. Kon sama digganteeg moom dafa yàgg. Dama ko tudde ñetti doom. Ko tudde ñetti doom fonk nga ko. Tuddewu ma la ñetti doom yow, tuddewu ma ko ma Sàmba, tuddewu ma ko ma Demba. Cheikh Rafal la gëm, xaw ma keneen.
Léegi maanaam la moo waral feeñoo nan, maanaam ci nan la feeñoo yow?
Ci ay mbir rek yooyu émission lay doon, du ma ko mën a wax ci gàttaay bi nii, mais Cheikh Rafal moo ma inspiré, moo ma dugal ci boppam, moo ma woo, moo ma taf ci côté am. Kenn mënul ci man dërëm.
Léegi avant mu lay woo yow lan nga?
Murit, murit. Damaa judd dikk fekk sama papa nekk dëkk bu ñu naan Daaru Salaam. Ma juddoo Daaru Salaam dikk fekk sama papa yaakaar maam Cheikh Anta Mbacke borom Gaawaan. Ma doon murit, ci murit laa judd. Sama bokk dëkk siin laykan, ma juddoo Mbacke Bawol, quartier bu ñu naan Daaru Salaam, fa maam Cheikh Anta Mbacke dëkk, borom dërëm ak ngërëm, fa sëñ Touba jógee géej gi, fa mu fekkoon sëñ Bamba ca Daaru Salaam, fa laa juddoo. Fa murit yëpp juddoo fa laa juddoo. Sëñ Fallou sax fa la gënee jamono, ma xamal la ko bokk. Fa la ko maam Cheikh Rafal fekkoon ni ko ba ma fàtte. Ñu naan maam Cheikh Rafal daa dof. Ñun Baye Fall yàgg nañ ñoo jiiñ ak dofan. Ba sëñ Fallou gane jamono, maam Cheikh Rafal daa ñëw dukkat ba dugg ci biir néeg bi, ni say bu daa dégg naa daa am gune biig ñëw ni ko ba ma fàtte. Ñu naan moom de wérut. Loolu dafa yàgg ci ñun. Inspiration, benn inspiration Baye Fall moo man 10,000 inspiration ko dul Baye Fall.
Lan ngay tàggoo mbokk internet yi, rawat na waa inforewmi.com?
Yéen waa inforewmi.com, lu ngeen man ren bu déwénee yàlla na ngeen mën lu këpp ci barke maam Cheikh Fall. Yéen ñi ñëpp yori oto, kenn ku ne di dawal, caméra yi gën a bari, journaliste yi gën a yaatu, mbir mi gën a dem, parce que kenn moomu ko affaire bi. Dugg leen, xuus leen, jàll leen, forcé leen, bët dem seen yoon, kenn moomu leen. Ñoo far, jaajëf.